Day
Non, damay ruube, mais
Abu Lamine a ngi lay feeñal de.
Day déedéet, moom day kii rek.
non, non, non. Non, non, damay tooñ, mais
Waaw.
Tooñoo ko kat.
bés mënoo tëgg bés bu toll nii te ñagoo ko, mënoo jàpp sa bés mu échec, nga jàppaat bés mu échec.
Waaw.
Loolu pour man promoteur bi taxawaayam ak ginnaawam des na.
Dafa xaw a des.
Waaw.
Coach Konaté am na lu mu wax, Cheikh Niang nee na dafa mel ni am na kuy yëngu, parce que comme nee nañu li libéré nañu Boy Niang, ñu ngi wax combat ak Balla Gaye.
Boy Niang, waaw.
Man toog naa fenn, ngeen woote yéen di laajte quoi, ndax combat bi baax na wala baaxul. Kan moo ne seen kan moo ne seen kanam ni?
Di laajte foo toog. Yow amul li ma lay wax a ngi nii, yow toogoo ndek, yow kii nee na sax yaa ko génne nga bëgg ko weddi, toog naan yow ngaa toog foo xam ne ñu doon woote naan baax na baax.
Déedéet déedéet, du woon yéen, du woon mbër mi, mais ñi ko wër di ñi ko wër
De waaw, mais yow kay boo nee yéen kay ngeen woote kay boole nga ci mbër meeg
Mais nag Abu nag ci
quoi, ñu
ñëpp mbër mi génn ci.
làmb la bokk nag.
Waaw,
ko jege di woote di laajte est-ce que diw baax na quoi pour Boy Niang.
mais combat boobu combat bu neex la. Combat Balla Gaye Boy Niang.
Moom ak Balla Gaye, est-ce que mën nga confirmer ne ñu ngi koy dox?
Mais non, comme non, wax dëgg Yàlla man gisaguma ñu ñëw wax ci ne Boy Niang soxla nañ la ak Balla Gaye. Mais dégg naa ci rumeur rek ñu koy ñu rumeur ci suuf. Mais Alburax ñi nga xam ne sauvetage comme li ma leen doy wooye, ñoom bis yu bari ñoo koy sauvé mu ñëw.
Waaw.
Mais Boy Niang ak Balla Gaye combat la, dafa neex.
Dafa neex.
Combat bu neex la parce que dafa am fu nu jaar. Boy Niang dafa daan rakkam ba pare daan Balla Gaye. Kon tey bu dee revanche la, dina doon revanche boo xam ne dina doon boo xam ne du yomb. Parce que Balla it du ne kii du ma daan sama rakk daan moo pare bëgg maa ñëwaat di daanaat. Muy combat bu neex.
Abu
Dégg naa tamit Franc di woote
eh
Waaw, Franc de ah.
Franc.
ne mais Boy Niang pare na pour bëre ak Franc.
boobu kay laa dégg sax.
Démb
Mais
Boobu kay
kay
Franc daa nekk, mais Franc dafa nekk ci
Franc di woote pour
le premier le
contrat.
contrat.
si waaw.
Moom dafa war a bëre.
ci def.
Moom février la war a bëre, non février.
Waaw, moom dafa war a bëre ak Tapha Tine.
Non, loolu dara.
Waaw.
Combat boobu ñëw na ba pare.
Waaw.
Léegi bu nee nan ma jox premier janvier, est-ce que promoteur jàmbaar bi tëgg loolu dina nangu ñu bàyyi le premier janvier?
Ah, loolu mën a de.
Ah, pour ñu jox ko premier, pour mu bëre premier
Waaw, pour ne dama bëgg pour
Premier janvier, waaw.
janvier. Soo ko bëree Tapha Tine.
bëre janvier bi bëgg na.
Waaw.
Ci Franc.
Waaw, mais loolu promoteur
Loolu mën a
Ah.
ba du ko def.
Ah, mais pourquoi pas? Parce que nag coach,
Non, promoteur baa ko dul nangu.
dama ne
man coach.
Parce que xam nga lu tax?
Su
dama ne
Yow combat boo xam ne danger
ma nekkoon Boy Niang, Cheikh Niang,
dama ne
la, da ngay dem ñu daan la, bu la daanee nga yàq combat
Cheikh Niang, Cheikh
waaw, non, Boy Niang
jàmm.
Niang, man su ma nekkoon Boy Niang
bañul de.
Waaw.
ak état bi car macha Allah ma yor, balaa moo dem man ma dama ci bëri
Pare na.
Mais
combat waaw.
Mais loolu xam nga lu tax loolu pour
man seetaan naa kii bi,
Live bi
Live.
live bi.
live ba.
Mais Boy Niang randalu ko ah.
Arandal.
déedéet ragal.
Nappante bu métti lañ fa nappante.
Non, lan lay waaw yow
Waaw, jàppante bu métti.
Saa waay di ko noppiloo, moom mu yëg ko. Ba saa waay seral.
mais li ko Boy Niang wax dëgg la.
Oui.
Mais li nga wax noonu, loolu je crois que ne
Bëri janvier, bëri février.
Non, ci problème mu promoteur bi la ñuy wax.
Mansour, non, Mansour.
Parce que promoteur bi njëkk a génne sa xaalis joxe, ñu jàpp sa date, ñu war laa bëreel, ñu doxale combat ci diggante bi, mais bu ko kee bu
Waaw, dafa ndànk rek.
Non, loolu moom
Non, déglu
ko Boy Niang du ma humilier ko rek, combat lan moo ci problème?
mais loolu waxtaan la boo juboo rek.
ma, dara Mansour.
Waaw.
Je crois que ne tey bu dee moo tëgg Franc au mois de février.
Waaw. Waaw.
Bu Franc damay wax ak moom ne ko dama bëgg bëre ji le premier,
Waaw, gëw ma ne dina ko tere.
du yaakaar mu wutee ko.
Ah.
Booyam la sax, gaynam la aussi.
Ndax déglu ma la kaay ma c'est-à-dire làmb, je crois que ne am na li nga xam ne yàqu ko
Ñoom sax loolu lañ tàmm coach.
te ñoom ay xale lañ.
Ay Franc yi doon bëri mbapat, loolu lañ tàmm chaque mois nga bëri.
Combat boobu combat tey Boy Niang, tey Boy Niang loolu dafay comme ni sa wax rek.
Wallaahi. Coach.
Ci état de forme, non, je sais, c'est-à-dire ci état de forme bi mu nekk nii moo gën a jekku.
Dafa ne ci état. Oui. For bëri. Oui.
Voilà, donc toogaat ba état de forme bi dem te bëriwul.
Non, déggoo li ma lay xanaa, dama ne la kii dafa nekk ci préparation, kii nekk ci kii nekkoon ci préparation ba sa mais dama lay wax tuuti, dama ne
Waaw, man bu doon man balaa état bi dem man dama ciy bëri ah.
Coow li dañoo ragal Franc de.
la coach kooku moom coow li dañuy bëri.
Dama ci. Kan Franc?
Franc moom jarul yàkkamti, jarul fëri fëri, jarul daw.
Waaye nag Franc tamit
Tout le temps Franc Boy Niang dañuy bëri.
xam nga dama dégg ñu naan ah Cheikh Niang, dama dégg ñu naan jamais 200 103 te mu dugg Pikine am fa Ama ak Eumeu.
Loolu moom na ko leer moom ci boppam, na ko def ci boppam, jarul yàkkamti. Ma loolu waaw, mais d'accord, loolu garaawul.
Waaw.
Xam nga li daan Ama mën naa bañ a daan Boy Niang. Li daan Eumeu mën naa bañ a daan Boy Niang.
Ñu naan Boy Niang.
Li daan Boy Niang mën naa bañ a daan Ama. Loolu waxin la rek. Mais dama ne la
Yow bu desoon si yow, su desoon si yow tey premier janvier bi nga da ngay jox accord.
barki Serigne Saliou Mbacké amul lenn lu ñuy arrière le premier janvier pour Boy Niang bëre ak Franc. Pour lan? Franc moom mooy kan? Boy Niang di xale bu ndaw bu ko ëppul doole Franc, Franc ëpp ko doole.
Ah.
Boy Niang dàq bëre Franc.
Franc mi njëkk bu mag la de.
Boy Niang dàq bëre Franc.
Barki Seydina Mohamed, Boy Niang dàq bëre Franc. Barki alxuraan.
Yow ku rëy ni nga ne Boy Niang, xanaa Boy Niang moo dàq bëre ñëpp, Cheikh Niang.
Non, bu billaahi wallahi taala buñ bëree ci weccatu bëre laa lay wax de. Waxuma la man benn mënin de di ci bëre. Dama ne ci bëre bëre yu bari. Ci alay kale yu bëre ñu jaxasoo doxtu ci ndoxu bëre.
Ndox
Barki alxuraan Boy Niang ko dàq bëre. Billaahi wallahi taala. Te Franc mënut a ëpp Boy Niang doole. Loolu moom bu ko yaakaaree na ko teg fële.
Franc.
Barki alxuraan du Boy Niang doole.
Franc xale la de.
Boy Niang mooy ma.
Franc xale la de.
Ndax Boy Niang paa Boy Niang xale bu ndaw, man maa magi Boy Niang.
Te Boy Niang sama ay ñetteel bi tofa la. Boy Niang xale bu tuuti la ma la.
Yow mi bëree 100 combats.
Yow pa nga de.
Mais dañu mais Seigna
Non non, man bu ma dee pa wu 83 82. Yooyu boobu pa moom yomb, man 83 82 laa judd.
mais coach, dama gis démb.
Kon pa yomb na, mais dama ne la, bu ñuy wax affaire xale, Boy Niang xale bu tuuti la.
Yow koy sax booy nga sax.
Yaa ngi comprendre? Moom laa koy wax ni Boy Niang.
Kan mooy booy?
Mais dafa teel a bëre.
Saa booy la
Non,
Waaw, mais non
Booy la, dafa teel a bëre rek.
kii kay paa la.
non, mën naa doon pas ci làmb parce que 82 laa juddu, garaawul.
sa déedéet. Sama sa kii sama ñaareel bu rakk la.
82 tey voilà, ma di la expliquer ne la làmb moom dama am lu tuuti lu ma lay wax. Boy Niang mii, Franc bu fekkee affaire xale lay indi, mënta gën a doon xale Boy Niang, mënu ko ëpp doole ci làmb.
Waaw.
Mais Boy Niang jàppoo ni moom ak Franc ci.
Waaye mag waa léegi affaire yi sax nan jël affaire mag tey da nit da nga koy mag sax mu ëpp la doole.
Mais Franc mi ma gis keroog mi ma ko gisee mu ñëw fii ci Jax bi.
Nag nit dalay mag ëpp la doole. Parce que da ngay gis léegi léegi nga gis mag moo xam ne da nga naan kii mag la, mu ñëw yor doole joo xam ne mooy loolu. Parce que Boy Niang ne ko fi mag mu tax ñuy wax du mag, xale bu tuuti la. Te Franc mënut a ëpp booy doole Boy Niang, te Boy Niang ko dàq bëre, moo ko dàq xeex. Loolu moom moo wax la ko tey.
Booy ñaa ko dàq bëri moo
Moo dàq bëre, moo dàq xeex.
Nee na ko démb sa benn benn loxo ngay bëree.
Franc bu bëree Boy Niang ñu duma ko, bu xeexee dañ koy duma. Su bëree ñu jaxasoo ci biir bëre mu gis lu mu mës a gis. Pour ma ko muy dégg. Li mu yaakaar noonu amul de.
su leen balee,
Li muy fëgg fëgg nii di yuuxu nii di kii nii.
su leen dëbbee sol.
Oh boobu mooy loolu de.
Na dëbbum sol na nekk ba tal ko. Est-ce que dinañ egg ci dëbbum sol?
Ah,
Waaw.
attention de.
Moom ndagam loolu doomu la am. Nan nekk ba ndax dinañ egg foofu.
Amul lool dong.
Boy
Boobu dong la am, amul
Franc
Niang nee na ko loolu la
beneen.
amul lool dong de.
am.
Ban la am beneen?
Coach Kora.
Dëbbum col dong la.
Boy Niang ne ko benn
Franc tey ak dégg nga wax ji kii mu wax.
Waaw.
Moom bon xaw ma nag ndax jege bi mu jege Boy Niang, nee na Boy Niang moo dàq bëre, moo dàq xeex, te bu dee ëpp doole Franc mënu ëpp Boy Niang doole. D'accord nga ci analyse
Déedéet, maa la wax loolu.
Bon, man daal xam naa ci leen.
yooyu?
Moytul ma mbër mu nga xam ne il a le vent au poupe, nga xam ne dafa nekk ci bidéom, dafay briller, mu nekk ci benn élan bi nga xam ne élan bu doy waar la.
nga fànk.
Franc guddi gi ku munti bëreel yaa ngi ci danger.
Yaa ngi ci daal.
Bien que Boy Niang c'est un grand technicien, kenn ndax ko bëri ci làmb ci, am na doole, mën na xeex, c'est un fin tacticien, mais dafa am benn affaire bi nga xam ne mbër mu am élan nii mu ñaa Boy Niang mi xam na li ma koy wax nii. Mbër yenn saa yi benn moment sa dafa mel ni sa vidéo day briller, day mel ne yow da ngaa nekk mbër ci mbër yëpp. Loolu moo dal Franc instant bi nii. On ne sait pas ndegam Tapha Tine dana ko freiner wala fi mu toll nii koy laaj, kuy laaj day wax kan mooy freiner. Waaw, kan moo koy freiner.
Franc.
Bon, seen combat nag bu taxawoon ci anam yu normal, waaw, Franc day am combat.
Franc day am ko.
Waaw, non, day am combat parce que ci bëre bu gaaw, bëre bu yéex yépp, saa waay am na taxawaay bi nga xam ne day damyee.
Sa waay kan? Boy Niang.
Boy Niang day damyee,
Boy Niang te tacticien la de.
te fi muy taxaw dana fexe taxaw fi nga xam ne doo ko yow ñëw rek yóotu ko. Te bu am na fi nga xam ne am na fi muy taxaw aussi, fi muy taxaw ni bu ne la caas, bu ne la caas, boo nekkul nante dëgg, combat fa la yem.
Te sa jóg googu mën nga caa jël arrêt bu baax. Arrêt nga fa de.
Contre Modou Lo, Modou Lo loolu la xam, moo tax mu taxaw taxawaay ba. Ça da koo taxaw mel ne ku ko jox boppam, waaye ndekk da ko xañ boppam ci ni mu taxawee.
Jël tànk yi xawle na.
Très bien, c'est-à-dire tànk bi ni mu positionné, dafa nax Boy Niang, mais am na fu mu ko doon fekk, bu na ko càppit, combat bi day jeex. Mais nag moom it dafa doon bëre ku
Et puis sax bi Boy Niang di yóotu tànk Modou Lo sax daw fekk mu encaissé loo xam ne dafa
mu waa dafa encaissé ku ci kaw.
Dafa jël coup, waaw.
xaw diis, da ko xaw wàññi.
Voilà, mais sur le plan tactique, Modou Lo moo ëpp tactique Franc.
Franc.
Waaw, parce que boo xoolee ci combat ak Eumeu Sène, si nga xam ne sur le plan tactique, Franc a des choses à démontrer hein. Voilà, parce que tactiquement keroog Eumeu da ko tegal li nga xam ne munu woon xëy def li mu bëgg.
Ba pare da cee jël coup sax.
Voilà.
Làmb jooju ëmm moo xool rek.
Waaw, waaw, mooy li ma la mooy voilà.
Ëmm bu jéggi woon làmb ja mën na faa yem.
Waaw, mais waaw.
Loolu ma ne ko bu jéggi woon fa la làmb ja yem.
Làmb ji kay fa la doon yam, c'est sûr. Voilà, waaw.
Mais Boy Niang nag wax dëgg Yàlla, Franc moom ñi ngi koy ñaanal na ñëw rek.
Waaw.
Bara kay pare na. Du xam nga njaago or bi.
Boy Niang ko gën a pare. Boy Niang moom waaw.
Franc amul lu muy guddi gi, amul lu muy sóor sax.
Mais nag bon,
Njaago or bi.
Géwélu or bi nag.
quant à du ma d'accord ci yéen ne ngeen ne Franc benn action la am, parce que Franc, waaw, non, loolu bu ko xalaatee day juum.
Non, Boy Niang moo ko wax quoi.
Franc daan na mbër nu ne.
Waaw, nee na ko 15 combats yi bal plaqué.
Waaw, doo ma déglu.
Non, c'est-à-dire combat.
Mëninam. Xam nga nit ku
Combat combat.
Mu ni na waaw.
nekk sa mënin.
Waaw, mais xam nga tey,
Li mu gën a mëne ak li mu ëpp li muy amee ndam mooy loolu.
waaw, dama ne xam nga dama la wax benn affaire.
Loolu la ñuy wax.
Xam nga tey dama la wax nii, boo jàppee mbër, Li gën a yomb ci moom ngay def.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Ñoom ñi mu jàpp ñëpp xa bi lay jàpp day fekk yow jeex nga ba pare. Day dëpp rek nga dem si yoon. Comprendre nga?
Mais wet googu lay bëre.
Mais
Ci foofu la ne.
même bu dul loolu.
Danaa mës a gis Franc jàpp tànku mbër gitaar ko.
Pourtant
Kat si.
Mbaa mu jàpp ngemb xar génne di toof caxabal dax. Mës nga ko
yow xanaa da ngaa seetaan live bi démb yow.
Non, ko
waaye doo ma bàyyi.
Xanaa da ngaa seetaan live bi démb.
Seetaanu ma ko, barke alxuraan seetaanu ma ko, mais mosoo gis Franc def loolu.
Ah, en tout cas day bëri tànk, day jàpp tànk, day bëri tànk.
Ah waay, day bëre, déglu ma wet rek. Bëreem yëpp fii rek day ñëw sa wet gi rek.
Déedéet, day jàpp tànk, day bëri tànk.
Doxo droite bi daal lay bëgg a dugal naax la foofu képp la fa.
Seetaan naa ko ci ay mbapat yi am ne, seetaan naa ko ay mbapat yi am ne, gis naa ko mu caxabal, gis naa ko mu kot.
Te loolu daanul Boy Niang Franc yoolu làmb. Caxabal kañ la? Loolu de kon yàgg na booba caxabal xanaa mbapat la woon boobu caxabal de kenn mësu ko.
Mais Alaaji Abu, foofu kii toog la kii toog Tony Junior.
Franc mu caxabal. Ah.
Mu ni Franc ñi ci kaw pour ñu daan ko problème la, ñi ko waroon daan
Ñu ngi suuf.
Ñu suuf, waaw.
ñu ngi ci suuf. Ndax ñooñu mbëru mbappat yooyu comprendre nañ ko.
Ah, loolu
Mais dem gis nañ ni waxu Tony Junior bi Boy Niang xaw na ko dëggal.
Waaw.
Ne na ko benn benn loxo ngay bëree te man duma la may loolu. Suñ ñëwee weccoo man ak yow, suñu weccantee ci bëre nga xam ni man maa la mun lépp ci poids.
Mbëru loxo la sax.
Waaw, mais problème bi du loolu de.
Wallaay mbëru loxo la.
Xam nga, fa mu lay àgg foofu du dalay yóotu rek def ko. Ci biir xeex lay doon. Ngeen xeex nga bu boo am na am nooy xeexee. Xeex bi manqué mu dugal ko.
Waaw léegi nag waa nga juum mu egg la fa.
Waaw.
Waa ci wet googu loolu nag leen seexut ak moom ñun dañ du juum ci dara.
mais nag li ma jaaxal mooy Cheikh Niang.
Pape Cheikh ne ko la ñuy def duma ko.
Ah non, mën na nekk, mën na.
Cheikh Niang, man li ma jaaxal ci Franc. Franc bu ne mën na bëre 1er janvier, bëriwaat def naa kañ février.
Février,
Février.
Xam nga waa léegi même bu fekkee ne en tant que tel moom mbër mi amul problème, mais mbër mi war a def promotion combat beneen bi nag mooy jàmbaar.
janvier, février. Ah, yéen daal yéen a ngi ñëw.
Jàmbaar bi war a def promotion combat bee léegi tant que Franc mu ngi war a bëre ak Boy Niang, est-ce que mën na def promotion ko combat?
Yéen a koy dëggalal li yéen a ngi wax. Du def benn promotion.
Donc léegi su naree xaar nag ba Franc pare mu soog a dugg ci promotion.
Non dafa mën a ne. Ba combat ba weesu nga bëgg a defaat promotion ci même mois ba
Te
Waaw, non, xam nga tey
février.
bon, te peut-être mu war a am ay bon, man xaw na ma jaaxal na.
Xam nga loolu. Franc moo la gën a xam ne sëñ bi.
tey jëlaguñ dat yi.
Coach Franc li muy wax.
Jëlaguñ dat yi, ah.
Coach Franc li muy wax moo la gën a xam ne mënul ne.
Waaw.
Loolu moom nan ko nangu te noppal.
Kon da doon kii noonu rek.
Moom da doon kii nii xaabar xaabar yi dugg wanewaat boppam, mais moo la gën a xam ne janvier février bi mënta bëre kii janvier bi
Da doon yëglu quoi.
Mais ama
février bi nga dem ne bëre te loolu mënul ne parce que promotion combat bi liñ ci war a def ak li war a am yëpp loolu jàmbaar du la ko
Ah, dina promotion bi boobaa jàmbaar bi
mais nag mais
nangul sax.
promotion bi day xaw a
tey
Mais moom bu mu yàkkamti moom daa xiif Boy Niang ko gën a xiif
mën na sooxe quoi.
chance ama neex nga woon noonu.
100 000 yoon.
Kan moo nekkoon sax ma ne
Man chance ama neex nga woon noonu ci Boy Niang.
ci Boy Niang?
Waaw, revanche la ah.
May ko
Waaw,
Waaw, vraiment
revanche.
revanche la war.
ñoo bëre le premier janvier.
Waaw.
Oui, ñoo bëre parce que pour man, ah, man de su ma doon Boy Niang forme bii balaa moo dem dama ci bëre de.
Loolu chance am la woon.
Forum bi du dem fenn.
Waaw, ah.
Fu mu jëm. Ci xale bu ndaw di liggéey làmb ne ci kanam ngaan dem.
Mais
Forme bi du dem, day toog rek di xaar.
Forme bi demul de. Forme bi demul fenn.
mais
Ah.
Waaw, xam na ni mu koy wuute. Te sportif la, athlète la. Boy Niang mosul sumeeku ci làmb nga xool ko daan ne oh ndeysaan entraînement ba war dafa néew dafa bëgg liggéey te day liggéey.
Waaw, dafay liggéey quand même, dafay liggéey, dafa yàgg liggéey quand même.
Te paa bi kaful réewul. Père de Gaulle fawut kaful réewul.
Waaw.
Bakkan bii la ci teg. Buy Boy Niang di entraîné ba dee dina entraîné ba faatu. Mais kaful réew bu fekkee ne forme yi demul fenn de.
Kon yow bu dee Franc bi c'est quelque peu improbable.
Waaw. Waaw.
Kan nga jàpp ne moom la comme kii libéré na ko yooyu, maanaam libre na, kan nga jàpp ne parce que
Mais ñëpp am nañ combat mais Balla baax na.
Balla, mais bu dee Balla soo moytuwul Balla moom xam naa bëriwul léegi de, kon juillet ngeen jëm
Combat moom Balla combat bu neex la.
Juillet lay bëre.
peut-être.
Ñun daal nanu bëre ci saison bi.
Waaw. Ah, na ngeen bëri saison Balla moom xam naa mën nga, mais bu ko amee xam naa Balla moom xam naa le temps muy gën a fajuwaat ak gën a entraîner yooyu, peut-être
Loolu daal la ñuy ñaan. Ñun daal ñàkk a bañ a bëre ci saison bi moo baaxul. Garaawul ñun faju Balla.
Non, c'est-à-dire bu dee du janvier bi su Franc bu xaaree
juillet lay bëri peut-être.
Mais gars yi léegi ñu tasaaroo sax. Gars yi léegi ñu daanante ñi
Franc kii
Franc
aw nii ñi
fii Franc
février la,
aw nii.
février, waaye
Affaire yi moom.
février la.
bu paree ñoom seen combat mën a taxaw.
Franc février.
Waaw ah mais waaw.
Boobaa buy taxaw it peut-être février bi juin juillet la jëm de.
Waaw, wala jëm.
Juin juillet la jëm de, xam naa
Franc daal li ma koy wax mooy bu mu yàkkamte.
Mais de man de je crois que ne tey Modou Lo war na leen yoon wi.
ne.
Yi nga toog ay 5 mois, 6 mois, 7 mois bëre woo amul njariñ.
Amul sens.
Amul sens.
Modou Lo ba am na trois combats yam ne ci espace ndaw la ko bëree ah.
Waay
Diggante
Diggante moom ak
Ak
Ama Boy Niang,
Ama,
Boy Niang, Ama ak Boy Niang moo
Boy Niang
Boy Niang
amoon différence bi.
un mois ay jours yu teg.
ak Siteu yëpp sorewul ah.
waay 5 novembre ak 1er janvier.
Waaw.
2 mois la. Mais yéen mun leen fi jël benn Lac 2 bëre ko en attendant par en attendant Balla par exemple.
Ay Lac 2 na ñëw.
Guy bu daar googu.
Ah,
Bu bëggee sax moom la ñëw.
Waaw,
Lac
Boy Niang amul non xam nga Lac 2 sax bu bëggee na ñëw.
boobu instant bi boobu combat boobu day neex.
Déggoo li ma la xanaa.
comme day neex, revanche la parce que seen combat ba recours la woon, recours
Kooku leeral lay doon loolu. Waaw, recours la woon.
Lak moo daanoon
recours moo leen kon tey Boy Niang
Waaw, non la moo daanoon, mais combat boobu ta métti woon na ci Lac ah.
Boy Niang daal mi ngi fi pour ñëpp. Bu baax
boy doon na ci Lac,
Waaw, ouais, combat boobu
bu mitti sax.
métti ci Lac,
métti la bëri.
Ay daa
fa métti ci Lac, métti woon na,
Dafa métti ci Lac.
bu torop.
Combat bu métti
combat métti la woon.
Waxatul loolu sax.
trop la bëri.
Combat boobu laa mës a gis.
Non, Boy Niang.
Lac bëre ba jàpp ndigal.
Keroog Boy Niang dañ ne ko yow.
Boy Niang neexul.
Combat bi forcé daan moom lan naan moo daan Boy Niang forcé. Parce que Boy Niang dafa toll foo xam ne wartoon forcé combat.
Parce que ci ñi fi ne Ci ñi fi ne, ci ñi ma gis, ku mel ni Lac de rek moom moo libre de tout contrat.
Da ko ne woon dama lay daan par force.
Ah.
Ngeen mën ko jël bëre ak moom am, parce que Boy Niang perte na loo xam ne ay deux combats moo ko arrangé ci saison bi.
La lamb.
Na jël benn Lac de bëre ak moom fenn saison mu dem jëli Balla Gaye wala xaw ma bu gars yi pare tàggali ko mu amaat fa adversaire.
Dafa war a bëre.
Ñoom Modou Lo, Sa Thiès.
Bañul de. Boy Niang Boy Niang pare na pour gars yëpp. Wax dëgg Yàlla, pare na pour bëre ñëpp. Waaw, heure bu amee bu ñu ko joxee combat boo xam ne ko xool xam ne lii lu jaaru la.
Waaw.
Day dem bëri ji.
Man daal pour man Lac de bi des.
Parce que mënoo entraîné ba bari doole. Nekk fi war a compétir, sa yaram di xasen.
Lac de bi des.
Boy Niang fi mu ne dafa yaakaar yaram bi mooy xasen.
Yaram bi.
Xam nga loolu ñu naan macha Allah, mool wu lekk ba suur day bajantu. Fi mu ne Boy Niang, Franc lii muy fëri fëri lépp ñoo ko gën a. Boy Niang nee na ko bu la neexee nay dimanche. Mais daa xam ne mënul ne ndax Franc lii muy góobu nii di wax nii moom na duggaat rek bokk ci mbojj mi, moom yooyu la bëgg. Mais xam na ne Mooy bàyyi ko.
Am na combat de ba pare.
Ah, mais fu mu toll nii làmb ko jox bopp, day yëglu fu mu toll.
Waaw, moo day yëglu nag, ñun la làmb gën a jox bopp.
Mais moom est-ce que soxla na yëglu?
Waaw.
Am na combat déjà, mu ngi préparé un combat capital ci moom si contre Tapha.
waaw.
Est-ce que soxla na yëglu Franc? Est-ce que
Kon lu muy woote ci live di laaj Boy Niang 1er janvier?
Ah waaw, dafa woote wala ñu woo ko.
Ah mais kon mooy yëglu gi rek. Yow xam nga ne yaa ngi ci sa combat février, janvier, février, nga jël lu toll ni Tapha Tine. Février ngeen war a bëri, nga taxaw naan nan ma jox 1er janvier bi ma bëre ko.
Xam na ne du bëre moom. Mais moom jàpp na ne day faxas Tapha Tine daal ko.
Waaw, mooy yëglu gi rek, mooy li may wax nii, mooy day yëgluwaat. Xam nga moom yooyu la bëgg, day bëgg dugg ci affaire yi ñu naan Franc nangam, Franc nangam.
Loolu
Xam nga gëj nañ ne Franc nangam, Franc nangam.
Non, commentaire yi moom Franc rek laa gis.
Il faut mu dugg ci live yooyu pour dugg.
Commentaire yi Franc, Franc, Franc cey njaago bi.
Njaago bi dara.
Ay njaago.
Bu ko géwél bi ci njaago bi Barki yonent bi.
Laa ilaha illallah.
Nga di njaago bi.
Bu ko géwél bi jàppee nga génn ci njaago te maa la ñamal.
Géwél bi daal, ah xaw ma de, waaye njaago bi instant bi moo ci moom mbër mu ne ci ay
Wallaay, bu ko géwél bi
mi ci
baax na. Surtout Cheikh Yérim Ndombane Seck mii. Bala ko du Maane Mbaye. Nan dem. Franc na ñëw. Xam nga man am na lu ma daan wax naan nan lekk ci affaire yi pour mais garaawul. Man yooyu yëpp dootuma ko waxat. Franc daal insha Allahu rabbi mook Boy Niang jarul yàkkamti. Tapha Tine ngi ne moom sax na nekk pombiteer bu tàng bii na nekk ba lii mu la mu yàbbi ko ba pare.
Mooy
Tapha Tine mii baaru ak xéewal la ko def. Waaw, baax na.
Combat boobu.
Du xéwal Tapha Tine, du xéwal.
Pombiteer bu tàng jër la lo. Lu leer laay wax ak yow nii.
Waaw, combat la de.
Nag def nañ ko xéewal goo xam ne nag ndeysaan foog ngeen ne day ñëw fël Tapha Tine jàll.
Waaw.
Bisimilah.
Combat la nag. Am na combat de.
Non, defuñu ko combat de.
Am na combat de.
Waaw, baax na.
Waaw, am na combat.
Si pourtant.
Non, defuñu ko ko.
Waaye préparation Tapha Tine aussi. War na ko xool de.
Ah, doful.
Su diisee diisaayam boobu noonu.
Non, dootul def loolu.
Mel ne building na rek benn place.
Tapha Tine xalaatatul loolu.
Il faut que mu travailler en fonction adversaire yi muy am.